Takbir, takbir, la hawla wala quwwata illa billah. Acca, jox ko mu laaj.
Waaw, sëriñ Ousmane Gueye moom it commerçant di doomu daara, nee na daa bëgg a laaj.
أعوذ بالله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Sëñ bi, ñu ngi lay laaj. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
جزاك الله خيرا.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Mouhamed mii daal ñu ngi koy ñaanal ci darajey Serigne Touba Xaadim Rasul, gudd fan ak wér gi yaram rek lañ koy ñaanal. Wóor na alxuraan, suñu xol moo tooy.
Baax na, baax na, baax na. Touba bu kenn yéegaat tribune bi, oh. Baax na, waaw.
Ana ki yoroon ba
Auzu billahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ bi, ñu ngi dellu di laaj: inna lasina sabaqat lahum min alxusni ulaika anha mubadun laa yasmahuuna xasiisaha wahum fi mashtahat anfusum xaalidun.
Leeragul ci man de kay aaya bi mu wax nii.
Inna lasina sabaqat lahum min alxusni ulaika anha mubadun.
Mu ne?
Inna lasina sabaqat lahum min alxusni ulaika anha mubadun laa yasmahuuna xasiisaha wahum fi mashtahat anfusum xaalidun.
Waaw. Inna allazina sabaqat lahum minna alxusna ulaika anha mubaadun laa yasma'uuna xasiisaha wa hum fi mastahat anfusuhum xaalidun laa yahzunuhum alfazau alakbar wa tatalaqaahum almalaikatu haza yawmukum alladi kuntum tuadun yawma natwi samaa ka tayyi sijilli lil kutub kama bada'naahum awwala xalqin nu'iiduhu.
Ban saar la nekk?
Ah?
Ban saar la nekk?
Anbiyaay. In anbiyaay ba tey rek.
Ca jeelu ba wala ca digg ba wala ca cat la? Baax na, jërëjëf, saakalaw xayran.
Baax na, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Waaw, ngeen dimbali ñi joxe addiya, maanaam ñi caméra dañuy am jafe-jafe boo leen kiiwee, ñu bàyyi ko xel. Benn question moo des. Ah, kon nay gaaw rek, bu am commentaire na kenn laaj rek, bu am commentaire. Waaw, bismillah, aywa.
Salaamaaleykum sëñ bi, maa ngi laaj: wa luutan iz qaala li qawmihi ataatuna alfaaxisata. Wa luutan iz qaala li qawmihi ataatuna alfaaxisata.
Wa luutan is qaala li qawmihi atatuuna alfaaxisha.
Ah, wa luutan iz qaala li qawmihi
Waa, dimbali leen ngeen wàcc bi dem delluwaat fi ngeen toog, ñu organiser waat.
Waaye am na atatuuna alfaaxisata ma sabaqakum biha min ahadin min alaalamin.
La ilaha illa Allah.
Macha Allah, jërëjëf, allahu akbar. Acca, na ñëpp wàcc public bi nag ngir Yàlla.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Alfaaxisata wa antum tubsirun a innakum la ta'tuuna rijala shahwatan wa innakum la ta'tuuna rijala wa taqta'uuna sabila. Moo nekk
ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Yatazakkarun wa laqad wassalna lahumul qawla.
Muhammadur
Macha Allah. Acca, baax na, na ñëpp wàcc, na ñëpp wàcc, Ndiaye, na ñëpp wàcc.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله.
Macha Allah, aca kon ñu dégager public bi.
إلا الله محمد رسول
Mohamed, jërëjëf. Temps bi moo tax tey dëkk bi xam nga rek dañuy def final bi rek mu jeex, dimbal leen.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا
Waaw, kon ñu delluwaat ci jotaay yi. Dugal Sëriñ Cheikh Awa Balla Gueye, di borom xam-xam, di nitu daara, waaye nag xam marché bi lool. Sëriñ Cheikh Awa Balla Gueye la ñuy jox kàddu, incha Allah mu soññee. Waaye nag da ngeen a war a xam ni Cheikh Bachir daa doon référence ci ndaw ñi. Kon sëñ imam, bismillah.
Waaw, jërëjëf wala ñu kon naa bu baax si la, jërëjëf. Waaw, incha Allah.
Kon ñu teewlu sëriñ imam sëriñ Cheikh Awa Balla Gueye, moom it di commerçant bu mag, waaye nag yor daara, doon imam. Kon moom jotaay bi moom moo fi war a mën a wax. Bismillah, sëñ imam.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi anzala alquran ala qalbi rajulin azim min a'zami aluzamaai fi alaalam, sayyidina wa nabiyina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare te di leen ndokkeel, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi di bisu Alquran, nga xam ni dëggalati na waxi aji wax ju mas a wax ci barab bu ñu doon defe lu mel nii. Délégation ba jóge woon Algérie, ka ko jiite waat ci Yàlla ni dem na réew yu bari, dem na dëkk yu bari, waaye ni ñu mokkale Alquran fii ci Sénégal moom déggagu ko, gisagu ko. Wax na dëgg. Jamono bi ñu toogee, xale yi def seen kéemaan yi ci Alquran, day mel ni ñi leen di seetaan nit ñu ngi ànd ak ñoom ci loolu. Kon loolu dëggal na ko. Waaye ñi ma yërëm mooy ñi nga xam ni moo di lajnatu tahkim bi, ñiy àtte xele yi, ndax ñii ñépp at mi ñépp a man fa tabarakallahu. Waaye li gën a yéeme mooy ñi nga xam ni dañoo mel ni dañoo jóge ca daara ja lu yàgg, nekk seeni kër ba nekk ci ay métier ba di ca liggéey, lu leen war a fàtteloo Alquran, tey ñooy def lii ci Alquran. Bii xeetu nattu dafa bokk ci yi gën a rëy te am njariñ, tey gën a nekk ab soññe ci ñi jóge ci daara yi, nekk ci magasin yi wala atelier yi, wala sax ñu nekk bitim réew ca moodu ga. Ñooñu ñépp tey lii ab soññ la ci ni Alxuraan jiñ fi jële woon, bis dina ñëw ñu laajaat leen ko, kon téye leen ko. Kon jërë ngeen jëf ci bi la liggéey. Alxuraan nag da di téere bu rëy, téere boo xam ni ci la sunu dunduk tey ak gu ëllëg leere, téere boo xam ni moo di ad-dustuurul muhkam, moom la Yàlla xereñe def ci lépp luy jariñ doomu aadama tey ak ëllëg. Kitaab ak kitaabul karim, Sëriñ Tuuba mi nga xam ni daa bëggoon Alquran, Réyaloon alquran, mas nay wax ak alquran ni ko: kitaaba rabbi innaka alkitaabu wa fiika qaala dalika alkitaabu. Yow sama téere borom bi, maa ngi seedee ke yëgle ni yow képp a dib téere. Leneen lu ñuy tuddeb téere dub téere. Bis dina ñëw dootoo ko gis, bis dina ñëw dootoo ko jàng, waaye yow képp yoway téere bi Yàlla joxoñ, te joxoñ bi du dagg mukk, ndax saalikal kitaabu. Joxoñub Yàlla fa mu ko teg dootu fa jóg, te yow la Yàlla joxoñ ni la yowa. Kon téere boobu tey nga xam ne wàcc na lu ëpp 1000 at, te loolee sëriñ bi waxoon ngeen dëggal ko tey, wone ni mi ngi nii ci biir dënn yi. Kon daalikal kitaabu moom la. Téere boobu nag màggal ko ak teral ko mooy sunu teraangay tey ak sunu teraangay ëllëg. Kon war nañ koo màggal bu baax a baax. Di sant xele yi xalaat xalaat bu rafet bi. Jongante bu ne am na ci réew mi yépp baax. Jongante nañu kan moo dàq tajwid, te waa Sonico di ko def at mu nekk. Jongante nañu kan moo dàq bind alquran te di ko gis, te waa C3S di ko def. Jongante nañ ci façon alquran yépp. Kon la waaja waxoon ni alquran a ngi Sénégal, mooy xeetu maninu alquran wu ne def nañ ko ab ëtt ci biir alquran ci biir Sénégal, wone ni ñii mën nañ koo bind te duñ ko gis. Kon kooku moom ak mokkalam werante wuñ ko. Ñii mën nañ koo jàng tajwid ko, ñii mën nañ koo tari te duñ ci gàgg. Lu ci nekk am na ci biir alquran. Bind nañ ko ba tàyyi te duñ ko gis. Ñoo xam ne tey bu ñu ne woon alquran lakk na, waliyaasu billah, boo leen dugalee ci néeg ñu génnewaat alquran, bindaat ko mu mel na mu melan. Loolu ci Sénégal gii wax naa ni bu fekkee ni am na feneen it, mooy fi mu gën a baree. Dafa am benn tarikat bu fi tudd ab dëkk bu ñuy wooye Xelkoom. Mën na maa wax ni mooy sàqum alquran, ndax bi fi boroom di jóge, bi mu ko sancee ak bi mu fi jógee at yu bariwul la. Mu sanc fa daara. Daara jooju kero bi mu wujjee boroomam, kaamil yi ñu gis ci réciteur bi ñu bind ko jébbal ko ko laata mu fee jóge, 2000 kaamil la yu topp. Daara ju am 2000 élève sax bariwul, waxuma laa daara ju am 2000 yu bind kaamil te gisuñu ko. Kon ña fa bindul kenn xamul nu ñu toll. Yal nañu ko Yàlla fayal. Kon loolu mooy ni alquran Sénégal la dëkk. Alquran sunu jas la, nanu ko fonk te gën koo fonk. Rawatina nag commerçant yi, xam ngeen ni jaay ak jënd mën naa fàtte loolu ne xaw ma lu tax gaa yi tànn foofu ak tànn atelier yi, tànn ci bureau yi moo ci des insha allahu taala. Waaye nag yaakaar naa ni di ngeen dugg itam bis ci waañ yi, dem ci waañ yi nag xool jigéen ñi, ñi nekk ci néegu sëy lu yàgg te alxuraan nekkoon seen dënn. Bis dina ñëw ñu woo leen nag ci taabal ji. Kon nañ ko waajalaat bu baax a baax. Waaye nag ñu jàppale leen nag, ndaxte lii ay fere yu bari la, fere yu bari la. Xam nga ku wër Sénégal képp, la ngay lakk ci essence kenn xamul nu mu toll, la ngay fere ci ay hôtel yooyu fanaan kenn xamul nu mu toll. Kon loolu kenn ku nekk ci nun war naa am loo ci sasoo, loo xam ne ëllëg bu taxawee nga mën a fëgg sa dënn ni bokk naa ci ñi ko taxawal. Kon yal na Yàlla fay ñëpp, gërëm nañu ñëpp, sant nañu ñëpp. Yaakaar naa ni am na kayit yu ñu doon joxe, am ca lu ñu bind ak comme numéro. Damaa xam lu ngeen ci jublu woon. Benn carte bu ñu doon joxe. Dafa am benn carte bu ñu ma jox bi ma toogee fii, dañ caa bind 2000 francs ak benn numéro téléphone. Xam naa day wone ni boo ca defee ca numéro boobu 2000 dina ñëw. Ah, kon gars yi def leen ca 2000 it, bu ngeen ca dolleeb zéro nag moo gën. Bu jàmbaar dikkee dolliwaat te beneen zéro nag moo gën. Kon góorgóorlu leen ngeen xool carte boobu, ku ko amul nga kobos ka ko am ni ko carte bi nu mu doon ak ñaata mooy numéro bi, nga mën caa tàbbal loo barkeeloo ci liggéey bi insha allahu taala. Bu boobaa mën ngaa fëgg dënn ni bokk naa ci ñi liggéeyal alquran tey. Yal na Yàlla fay ñëpp, yal na Yàlla barkeelal sunu xafasatul quran yi ñiy mokkal alquran.
Nga xam ne ñi fi tari ñëpp a mokkal alquran, ndax niñ leen doon tariloo moo wane ni ñëpp a mokkal. Ndax dafa mel ni ñi doon tariloo dañoo xaw a soxor tuuti, ndax benn aaya bu yomb duñ la ko tariloo. Kon nag comme aaya bu yomb duñ la ko tariloo te nakk nakkaloo ci la muy tekki mooy ak mokkal. Kon yal na Yàlla fay ñëpp te gërëm ñëpp, sant leen, sant itam sëriñ daara yi leen doon jàngal. Ñooñu it yal nañu barkeel te yàgg lool, te ñoom itam ñu fexe ba fay loolu nag. Na ngeen fay nag bor bi. Ki ñu jàngal ba mu mokkal na fexe ba lu mu néew néew ëllëg moom it mu mokkaloo ay nit. Moo xam ca biir bitig ba la leen di jàngal, moo xam ca magasin ba la, moo xam ca atelier ba la, waaye fu ci nekk nit mokkale na fa alquran. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ imam moom.